بالله من الشيطان الرجيم. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نسليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا. واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.
Asalaamualeykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Bu ngeen déggee aaya alxuraan jooju Sëriñ Xaadim loo yëkkati, lan mooy bëgg a xew? La daa xew rek nag bu ñu duggee koor gi, xel yépp nekk nag ci conférence bu mag bi nga xamante ni jigéen ju baax ji moo koy taxawal, muy soxna Aram Gueye. Conférence bi yàgg na lool, soxna Aram Gueye di ko taxawal fii ci Daaru Minam. Soxna Aram mi koy taxawal nag mooy jàmbaari sëñ Moussa Nawel. Soxna Aram Gueye nee mi ngi woo ñëpp ci conférence bi muy amal. Ma ne ko conférence bi kañ la? Mu ne àjjuma ji njëkk koor bu delsee mu dajeeg la 15 avril. Fu ñu ko amee? Fii ci Daaru Minam ci buntu këram. Woo na góor, woo na jigéen, woo na mag ci conférence bu mag boobu. Bis bi nag mu def ci lu am solo, dafa jël bis bi tuddee ko jàmbaar, muy kenn ci réew mi, bokk ci parti réew mi, di doxal réew mi. Kooku mooy kan? Ousmane Ndiaye mu baax mi, mi nga xam ne mi ngi ci parti réew mi. Ousmane Ndiaye daas góor di nit ku baax, mooy parrain bis bi. Bis bi nag xam ngeen ni am na ay marraine ak i parrain, waaye ki ci jiitu daal mooy Ousmane Ndiaye mu baax mi. Marraine bi nag mooy soxna Aïssatou Sow, responsable réew mi. Soxna Aïssatou Sow mu baax mi, soxna Aïssatou Sow mi nga xamante ni lu baax rek ko ñor. Soxna Aram ne mooy marraine bis bi. Ma ni ko ak kan? Mu ni soxna Sooda Jang. Soxna Sooda Jang di xaritam bu yàgg, diggam ak Aram ñëpp xam nañ ko, muy jàmbaar di jàmbaari Cheikh Abdou Lahad, waa mu bokk nag ci parti APR, di doomu dëkk bi. Ne bis bi mooy marraine bis bi. Ak kan? Soxna Faati Adaka, di kenn ci moom, di xaritam, di wóllëreem. Kooku mooy soxna Faati Adaka, ne ci marraine bis bi la, muy soxna Faati Ka, ñépp xam ko, moom bàyyi wàkk ka, di doomi bàyyi Abdou Lahad Ka. Ne daal bis bi moom bokk na ci marraine yi. Ma ne ko ak kan? Mu ni moom Muudu Njaay. Muudu Njaay di kenn ci réew mi, bokk ci parti réew mi, di taxawu parti réew mi, ne Muudu Njaay moomu ci parrain yi la. Ma ne ko ak kan? Mu ni Moustapha Ndoye. Moustapha Ndoye jàmbaari sëñ Moussa Nawel, noo bokk sëñ Moussa Nawel, waaye ñoo bokk parti bi, kuy doxal parti bi, ne moom la tudde bis bi. Kon nag bis baa ngoog. Bis bi kañ la? Vendredi le 15 avril, fii ci Daaru Minam. Bis bi nag mu def ci lu am solo, di ci fàttaliku jigéen ju baax ji nga xam ni at mu jot moo ko daa ànd ak moom, muy sunu yaay Say Touba. Yaay Say Touba mi nga xam ni noo bokk mbooloom Serigne Fallilou mi, waaye nag ñoo bokk dëkk bi. Ñuy ñaan Yàlla dolli ay leeram. Bis bi neen da ko ci fàttaliku, rànd ko ci hommage, jàngal ko ci alxuraan, ñaanal ko Yàlla dolli leeram. Bis baa ngoog. Soxna Aram nag ne mi ngi woo waa Touba, bawul kenn, mi ngi woo ay bokki boppam, bawul kenn, nee daal mi ngi woo ñépp ci bis bi. Bis bi kañ la? Le 15 avril. Bis bi nag na mu daan tëdde rek lay tëdde. Bu nu xëyee xam ngeen danañ wàcce alxuraan ju bari, ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, ñaanal sëñ Moussa Nawel, waaye ñaan Yàlla dolli ci réew mi jàmm, waaye fasal ci nag soxna Say Touba mi ñu rendre hommage. Waaye bu ñu demee ba bëccëg, xam ngeen ni jànkati xasaayid yi, sëriñ Xaadim Ngay mu ndaw ak seen xarit, seen soppe Cheikh Mbacke Dia, danañ ñëw taxawu xasaayid yi. Waaye nag bu ñu demee ba 3 heures, conférencier bi dana génn ànd ak sëñ Mudu Maamun Lo na mu ko daan defee, ak conférencier yi danañ génn ñu def waxtaan thème yu am solo. Bu ñu noppee nag ñaanante ba déwén. Kon bis baa ngoog, soxna Aram woo na ñëpp, waaye nag di woo waa réew mi, rawatina bu ñu wax tuddee ma fari mi coordinateur bi, woo na ñëpp. Bis baa ngoog, woo nañu góor, jigéen, mag, ndaw, vendredi le 15 avril, bis baa ngoog.
Bisimilahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaan rajim.
Barke Sëriñ Moussa Mbacke Naawel, barke Sëñ Moussa Mbacke Naawel. Di ñaanal sëñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal xalifa Baay Faali mu yàgg fi lool te wér. Di Seex Mbacke ja, li nga wax am na solo te it ma boo ci yemoon rek mu neex, waaye maa ngi woo képp koo xam ne bokk na ma ak moom Sëriñ Touba, mbaa ma bokk ak moom dëkk bi, mbaa nguy mbokk di xarit di jege ñaale. Aram nag dafa yaatu, mënta tudd ñi bàyyi ñi, moo tax mu bëgg rek tënk foofu ay kàddoom, woo ñëpp diaspora bi, ñëpp woo naa leen, képp ku ma bokkal parti réew mi maa ngi lay woo, mouvement présidentiel ñëpp maa ngi leen di woo, góor jigéen mag ndaw ñëpp maa ngi leen di woo, ne ñëpp ñëw, ku may lebal na nga ñëw, ku may fay bor na nga ñëw, mosuma tànqam lu kenn.
Ku jullit yi, bokk taalibe yi, bu ngeen déggee kàddu googu Serigne Cheikh Mbacke ja wax, waaye soxna Aram mi nga xam ni moom moo woote bis bi, tubaarikàlla macha Allah, di ko def at mu jot. Gis ngeen kàddu yooyu mu ci toftal, mu ngi woo góor jigéen mag ndaw, bàyyiwul kenn. Di woo ñi nga xam ne nag bu wootee ñu wuy si ko, mi ngi woo ñëpp. Soxna Aram nag bu wootee ñëpp war nañ koo wuy si, ndax ab taalibe la, ab murid la, ku bëgg Seexul Xadim la. Bis bi nag mi ngi koy defee fii ci Daaru Minam, te ku xam soxna Aram Gueye xam digganteem ak waa kër Serigne Bassirou yi, rawatina Serigne Moustapha Nawel mi nga xam ni mooy léppam, mooy buntam ci yoonu murid. Mi ngi woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo ndaw, di woo jànkati xasaayid yi nga xam ni soxna Aram nee na mënut a dem bàyyi leen. Di woo képp koo xamante ni si yaa ngi woo ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulillahi. Bis baa ngoog, mi ngi woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo ndaw, na ñëpp ñëw bis soxna Aram Gueye bi nga xam ni chaque année mu def ko ci biir weeru koor yi, di sant Seexul Xadim. Mu doon conférence boo xamante ni si ñëpp war nañ cee roy, ndax lu baax rek moo ko tax a jóg, te lu baax fu mu nekk ñi wër lu baax daan koo fekk. Wasalaam.
Ah, kon mbokk yi, bis baa ngoog, dégg ngeen ni ko soxna Aram woote ak Abdou Salaam. Bis baa ngoog, ñi ngi woo ñëpp nag. Bu nu xëyee dana du jàng alxuraan, wa innahu la kitaabun as, ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi, waaye ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, ñaanal waa kër Serigne Touba ak taalibe yëpp. Waaye bu ñu noppee, xam ngeen ne jànkatu xasaa yi dinañ ko daan defee, danañ yendoo jàng. Bu ñu demee ba wàllu 3 heures, ah, conférenciers yi génn nag waxtaanoon ci thème bi nga xamante ni moom la ñu bëgg. Waaye seen xarit, seen soppe sëñ Modou Mamoun Lo Gaydel na ma ko daan defee ak seen xarit, seen soppe Cheikh Mbacke ja Touba. Bis baa ngoog, na ko ñëpp waaj. Kañ la? Vendredi le 15 avril, waaye fii la ci Daaru Minam, en face poste courant bi nga xamante ni moo nekk ci gannaaw ko sëñ Abdou Hakim, buntu ko sëñ Madlo Issa, buntu ko soxna Aram Gueye. Woo na ñëpp, bis baa ngoog. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.